Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, am mbégte dellusiwaat ak yéen, toog fii ngir waxtaane li nga xamante ne moom la ay di njàmbaat ci tolluwaay réew mi. Xam ngeen ni comme chaque lundi dañuy ubbi semaine bi ak Serigne Modou Asta Mbacké, di borom xam-xam, ngeen miin ko ci wàllu ñaan ak ni mu leen di taxawoo ci seen wàllu jafe-jafe àddina. Waaye tamit nag ku Yàlla baaxee la, saa su ne lu jëm ci politique wala lu jëm ci tolluwaay réew mi, mu ñëw janoo ak ñun ngir ñu koy waxtaane. Kon incha Allah dañuy am mbégte di ko dalal ci kër gi, waaye di leen nuyuwaat ngeen gi nuyoo, ndax namoon nañ leen. Alors bu leen ñu fàtte ci ñaan pour cette semaine, Yàlla na doon semaine xëwel. Di ci nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di ci nuyu kilifa aada yi, di ci nuyu waa jàngu bi, di ci bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Kon mbégte lay doon ci ñun saa su ne dellusiwaat ngir waxtaaniwaat li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu réew mi. Te bu leen tàyyi dugg ci commentaire yi, suggestion yi, question yi. Voilà, donc vers la fin, xam ngeen ni ñaari pàcc la, di leen ko jagleel li nga xamante ni moom moo jëm ci seen i jafe-jafe àddina, ci seen i soxla, lu mu ci mënti doon rek. Ismaïla ma koy nuyu de passage, dina leen jàllaleel mboolem numéro yi nga xamante ni ku ci woote rek di nga jot Serigne Modou Asta Mbacké. Waaye nag ku ko wax ko say soxla ak say jafe-jafe, waaye lu dul plateau yi feneen du fa waxtaanee lu jëm ci tolluwaay réew mi, rawatina ak politique. Kon Mbàkke Balla, biñ la nuyoo di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Touba, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, di nuyu njabootu Sëriñ Mamor Jaara moom borom saam gi yépp, ci kaw ba ci suuf, bàyyi nu kenn. Nu amaat mbégte rek dalalaatal la ngir ñu tàmbaliwaat.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa, ma ngi nuyu bu baax léegi sëñ Moussa Kanaan budul ko nag Moustapha Moussa du am ku ko naa maa fi yaminika yaa Moussa ka Yàlla.
Tabarakallah.
Moussa da doon jéema déey ak Yàlla woo ko ñëwul, Jibril woo doomi Abdullahi Yàlla.
Macha Allah.
Di la nuyu bu baax, di la siyaar, di siyaar, di nuyu mboolem ñuy topp ci internet bi.
Tabarakallah.
Ci Sénégal 7, nuyu sa technicien bi Ismaïla Fall. Di nuyu itam ñuy topp ci bitim réew nag, surtout tukkikat yi. Lu Youssou Ndour naan immigré yi wóor na ma ne kontaanuñu ndax situation Sénégal ni mu demee. Te ñu doon ñoo xam ne ñooy première combattant yi nga xam ne ñu njëkk gis Sénégal ne Sonko discours bi mu yor bu mën a développer réew mi la. Ñu def ci seen alal ak seen temps ak seen man-man, réeroog sax seen njaboot ci ñi leen nanguti déggal ci topp Ousmane. Bañ def ne lépp sotti na, mbir mi xëy ba gëtatee nii. Mel ni kon yaakaar tasandi na, waaye du tas nag ba faaw. Di nuyu comme noonu ko waxee Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ko siyaare bu baax Mbàkke. Di nuyu di siyaare itam Serigne Cheikh Ismaïla Mbàkke, xalifa Maam Mor Jaara borom Sam, comme noonu nga ko waxee léegi.
Macha Allah.
Di ko siyaare bu baax. Siyaare mboolem ñuy teewlu.
Niki noonu mbokk yi, dañuy bëgg ubbi waxtaan wi ak moom. Defe naa xibaar gi nu jot tey ñeel wàllu yoon ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Mu mel ni xibaar gi au départ dañ ñu joxoon xibaar comme quoi que ni muy Tahirou muy Farba am nañ liberté, waaye maanaam sous condition, donc liberté provisoire. Waaye après indil nañ ñu ay leeral, xamal ñu ni Farba Ngom moom de desandi, waaye ki nga xamante moom mooy Tahirou Sarr moom daanaka am na liberté. Xam naa dinañ ci gën a xuus ci biir waxtaan wi, waaye dañ bëgg ubbeeg yow rek ci xibaar googu bi nga ko jote, bi nga ko déggee. Donte nag damay fàttali ñi ñuy seetaan, ku miin suñu jotaay xam ni jamono yële weesu junjoon nga ma fii ne ma du yàgg dara dinañ leen bàyyi.
Waaw.
Tey mbir yi demee ni mu demee nii, lan lañ mën a tënkaat ak yow def ci taxaw seetlu ci biir situation, sëñ Modou Asta Mbacké?
Waaw, li ma la waxoon rek, di jégalu sax Yàlla bu baax, ndax waxuñu sax loo xam ne baatin lay doon wala nangam.
Dëgg.
Dañuy analyse rek di wax. Waaye di jégalu Yàlla ci loolu bu baax. Ci ne maanaam fan yu nu dëgmal daañ leen bàyyi. Yàlla it cib dogalam moo ko tudd ci sunuy làmmiñ. Cib dogalam itam ci la leen bàyyi. Waaye met léegi nag bu ñu ko dellu soit ci ñun doomu aadama yi, ci nu ñuy xalaatee, mën nañ ko analyser. Première analyse bi mooy président Diomaye, soo xoolee bi mu dikkee au pouvoir, li mu njëkk a incarné mooy ci côté nomination adversaire yi, procès bi. Loolu la njëkk a attaqué. Ci maanaam Féexal, jàmmal, protéger adversaire président Sonko. Waaw, loolu nag lu neex a wax la. Xam nga mbir itam di ko wax baax na, waaye di ko Waaw, doy na waar, mais itam teg sa loxo ci mbir yi ne nit ñi lii moo tax ma gisee nii, c'est important.
Doy na waar de. Loolu naka la demee noonu?
Xam nga jëmmi Mimi Touré, su ko Diomaye jëlee def ko ci décret, poste boo xam ne xamuñu ko, da koo créé ci décret. Anaka mu nekk fu président newut, moom mooy président. Loolu damaa jàpp ne ci honnêteté ak sérénité, man bu doon mën a man ka may jël koo xam ne la bu nekkee ci man añee ci Sonko, bu reeree ci man fanaane ci Sonko, koo xam ne Sonko man ni mu ma jëlee teg ma jël ñëpp ne mooma bañ ne man la, dinaa jël koo xam ne aussi itam kooka Sonko dina ko jàppee comme ni ma jàppee. Mais yemuñu ci, ñu avancé tuuti, dama koy waxaat, mu gis benn groupe boo xam ne ñu ngi woowee seen bopp mouvement doomu daara Pastef. Mu jëm Modap.
Modap.
Modap googu ñu am benn direction boo xam ne moom moo ko def direction, moom Diomaye. Charge affaires religieuses, mu jël koo xam ne adversaire procès bi la woon, mu jox ko ko. Bi mu ko joxee pare, mu génn di lay lay woo xam ne borom xalaat yu rafet yëpp xam nañ ne lay wu jubut. Wala bu lay wu jubee ci moom itam day ñaaw ci Ousmane Sonko. Mooy bu ne Djim Dramé dafa nekk ku neutre, moo tax ma jël ko. Dégg nga, kon moo daam ñoom neutre uñ, neutre uñ mooy dañoo far bokk Pastef. Léegi nag bu fekkee far bokk Pastef, ku ko doon amuloo crédibilité ba tax nga war a mën a jiite dara. Kon Sonko def na erreur parce que jël na Cheikh Tidiane Dièye boo xam ne ab allié la, mu teg ko ne de côté. Jël benn Habib Sy boo xam ne ab allié la, mu teg ko ne de côté, favoriser loolu ñuy wax ku bokk Pastef muy président Diomaye, jox ko nguur gi. Kon moom bu fekkee ne par parloo baaxut ba far far baaxut ba far a tax du ko mën a dugal ci waa Modap, kon da nga xam ne y a quelque chose. Waaye yemul foofu, nee na day fal Samba Ndiaye ndax daa far ak moom. Fee moom nee na ku far baaxu fa, waaye fii nee na ku far day soxla, day fal Samba Ndiaye ndax daa far ak moom. Waaye yemu ca. Boo seetloo bu baax, ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon jàmbaar yi doon xeex ngir moom mu dem palais, muy dañuy wax ay martyr, da leen a takk bañ baax mu teg ne seen biir, fàtte ko de côté. Toog publiquement ñëpp di ko dégg, mu ne jigéen ñi ñuy brutaliser. Xam nga jigéen ki ñu gën a brutaliser, jëkk ko brutaliser mooy jigéen ji fekk mu jur yar ba mu màgg, doomam di réclamer ay droit am, ñu jël fetal wiisa ci boppam dóor mu daan. Loolu musiba la moo xam ne toujours ci jigéen lay dellu. Adduna moom loolu Ibnu Khaldun di wax naan problème yépp saa yu jógee ci jigéen ñi ak xale yi rek lay dellu. Te nee na saa yu delloo ci xale yi ba tey, nee na ci jigéen ñi lay delluwaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy def xijjatul widaa yi ba jógee summa afiidu min haysu afaada annaas jëm si ci kaaba gi, bi mu ne bëret dana tamaxaloo tamaxaloo fa inna xawaarira fiikum, mooy def na ndànk, am na ay vitre, ay vitre maanaam mooy ay kaasi weer yoo xam ne ñu ngi ci seen biir. Mu jublu ci jigéen ñi, dañ ne bëret jóg rek, nit ñu jógandoog seen doole, te comme jigéen ñi góor ñi fa dañuy jaxasoo, mu ne ndànk ndax am na ay verre. Xawaarir la utiliser foofu, xawaarir. Kon nga xam ne tout le temps jigéen erreur bu mën a am rek moom mooy jëkk si biir. Jigéen ñi bu nee buñ brutaliser jigéen ci discours à la nation, te fàtte na ne am na ay doom yu jigéen, ay jigéen jur yar leen ba ñu am ay 20 at, ñu leen di yaakaar ngir ëllëg ñu yor leen, ñu daal di leen allumer ci combat bu Jomaay doon woote baray leen ca. Jomaay bëgg a jël seen biir teg ko de côté ne day def dialogue si dialogue justice, te loolu gën a xamul lu ko waral. Waaye Jomaay yëmul ci loolu. Ñu avancé tuuti nga gis ko mu jël benn Mimi Touré favorise ko. Ñu avancé tuuti nga gis benn Ousmane Sonko génn ne moom xamul ci politique judiciaire li xew ci Sénégal. Ñu avancé tuuti mën na la moom xamul ci politique étrangère li xew ci Sénégal. Ñu avancé tuuti mën na la dëkk bi dafa am problème ak kilifteef. Nga avancé loo xam ne ci misaal Sonko, wallahi wa rabbil kaxbati, li mu bàyyi moo ëpp li mu wax, li mu bàyyi ci li ma xam ci mbir moo ëpp li mu wax. Parce que itam nag Jomaay day koo xam ne Sonko ja guddi yi li muy subir di ko dund moo gën a metti lam doon dund ci jamonoy Macky Sall. Xam nga nit ñi dañu lay gis ak sa oto rek ngay dem ak a ñëw, gis rek protocole bi topp la, nga defee ne kii xolam feex na. Waaye gis nga xol bu feex, dégg nga, bokkul ak alal ak nangam ak nangam. Ala bi zikrillah tatma innul xulub, maanaam al itminaanu bil qalb, maanaam xol bu dal, dégg nga, loolu ci sa relation ak nit ñi tout le temps ci lay tukkee. Mooy Yàlla na fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa ala almuminina wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaqqa biha wa ahlaha wa kaana bi kulli shay'in aliman. Laqad sadaqa Allahu ruya, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi. La maanaam jëmmi moom fi mu nii mi ngi ci biir gouvernement bi di dem ak a ñëw, am benn problème mooy un adversaire seul la am, muy président Diomaye, te mënu koo jël adversité au sérieux pour jaamarloo ak moom, mënu ko. Nga xam ni bu koy def ci nen rek la ko mën a defee, mooy maanaam da koy defee ci diplomatie, diplomatie la ko mën a defee. Mooy premier adversaire am fii may wax ci àdduna boo xam ne benn yéene la am moom Diomaye, muy réduire Sonko à ex, xaw ma noonu koy waxee, simplement la bëgg.
Maanaam réduire Ousmane Sonko à sa plus simple expression.
Waaw. Expression.
Mais balaa ngay yeggali foofu, Mbacké, parce que damay bañ ñi seetaan ba ci man mii sax ñu bañ a perdre fil conducteur bi quoi. Parce que liñ bëgg a comprendre mooy que ni réduire Sonko ndax bokk na ci jumtuwaay yu Diomaye di xeexee ci li ñenn ñi jàpp mooy tey libérer ñenn ñi nekkoon kaso.
Waaw, mooy li ma la wax noonu rek.
Kon fa nga jëm.
Waaw, fa laa jëm, foofu rek laa bëgg a dem, foofu rek laa bëgg a dem.
Déedéet xanaa.
Wallaahi foofu rek laa bëgg a dem. Léegi ci biir loolu Déedéet, waa ci xam nga Farba ak Tahirou.
Lu mu jotee Tahirou. Ñeneen ñi nga xamante
Farba ak Tahirou daa am lu leen jiitu. Mooy keroog maa bi ñu defee émission ñu téye Alioune Sall, nee naa kuñ bëgg a setal rek la, mais danañ ko bàyyi du yàgg. Xam nga wax naa la ko fii booba émission fii lañ ko doon defee ci biti. Waaw, ci biti lañ ko doon defee. Ma ne la kuñ téewandi la, waaye kuñ bëgg a setal la, xam nga. ñu ne la Yàlla atte li ma wax am.
Yàlla li nga wax am.
Mais loo xam ne man damaa jàpp ne sax nag man doo nga xaw ma ko, xanaa damaa gën a bari wax nit ñi wax rek.
Bii moom duñ ci wax.
Ah kay, li maa bëgg a ñëw ni la.
Waaw.
C'est-à-dire mooy jëmmi Farba ak Tahirou Sarr. Man damaa jàpp ne Waaw.
comprendre nga baal ma mooy. Bàyyi Tahirou, téye Farba.
Waaw, damaa jàpp
Donte dinaa ñëw nag ci ñi ñuy seetaan li justice indi comme argument, waaye nag li nit ñi mënta comprendre mooy que ne naka lañ mën a bàyyee Tahirou Sarr, téye Farba.
Waaw, man na damaa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp bàyyi woon nañ leen, maanaam bàyyi woon nañ leen, waaye bàyyi gi damaa jàpp ne dañ ko organiser noo xam ni boo egsee ci nit ñi, nit ñi dinañ comprendre. Xam nga nag yaa Moussa, suñu nee maanaam xaalis dafa jaar ci compte Farba dem ci waa ji nu mu tuddati, Tahirou Sarr.
Waaw.
Dégg nga, ñu bokkoon ndab li ñu doon lekk, te ndab li ñu doon lekk, état bu Sénégal daa jàpp ne ndab li ñu doon lekk daal lañ cay lekk ñoom moomuñu ko. Ñu boole leen ñoom ñaari ñëpp jàpp ne leen fay leen ñu li ngeen ci lekk. Ñu jékki-jékki bàyyi kenn ka te fayut, jékki-jékki bàyyi kenn ka te attewuñ ko. Ka ci des buñ ko téyee da ngay xam ne ci bàyyi ko lañ jëm, waaye mënuñ leen a bàyyi noonu, ndax xam nga bàyyandoo gi ci xikma, ci xam-xam am day flagrant bu mu ëpp, day flagrant. Maanaam dañuy wax nit ñi ne bàyyi nañ leen ñoom ñaar ñëpp, fekk kenn ki lañ bàyyi di waaj a bàyyi ki ci des. Su ko defee bu kenn ki demee, buñ joxee fausse information boobu ba mu dem, léegi ñu jékki-jékki ne kon téye nañ Farba. Su ko defee Tahirou Sarr bi ñu jàpp ne du politicien te du adversaire politique, moom du jar débat, ci Farba la ñuy nekk. Léegi li tax ñu bàyyi kee te bàyyi wuñ kee? Léegi nag nit ñi dañ naan ne tax ñu bàyyi kee te bàyyi wuñ kee, ci diir bu gàtt ci la ñuy sukkandiku bàyyi kee, coow luy lenn.
Parce que Dogguma la.
Waaw. Waaw.
Dañoo ne Farba ngeen gën ci turam Mouhamadou Ngom, ñu koy wax Farba Ngom, dañ ñu xamaloon ni dafa am liberté provisoire ci régime contrôle judiciaire, waaye ay avocat am di informer que le procureur moom ci boppam à nouveau dafa interjeter appel. Procureur financier bi moom moo relevé appel de l'ordonnance de mise en liberté provisoire de Mouhamadou Ngom moom Farba, mais curieusement il n'a pas relevé appel pour Tahirou Sarr. Donc cela veut dire en termes que Tahirou va aujourd'hui sortir de prison. Pendant ce temps, Farba va rester encore en prison.
Waaw, d'accord, xam nga-
Pendant un mois Farba dina desa, parce que nee nañ chambre d'accusation bi a été saisie à nouveau par le procureur financier qui vient de faire appel à la dernière
D'accord, mais xam nga loolu ñoom ñaar ñu bàyyandoo, xam nga ñoom ñaar lañ bàyyandoo. Te bàyyandoo gi, appel bi procureur bi def mooy des lu war Farba ci prison bi. Man maa jàpp ne man nga ñëw ma yoon de, nga ñëw ma benn nitu yoon, man ci xalaat rek laa nekk. Dégg nga, man damaa jàpp ne actuellement nii benn information la bu ñu organiser ngir bu ëllëgee suñ bàyyee Farba mu woyof si ñun, mais ci bàyyi ku lañ jëm, parce que Farba maanaam benn adversaire la am ci àdduna bu muy combattre, muy président Sonko. Dégg nga, ba ñoom sax ñu ngi tuumaal ni président Sonko moo ko tëj. Am na ñuy wax loolu ndax moo toog ba fa mu dëkk Añam na leen maanaam tey bu weesoo dootul politique ati, mooy dina am lante ak yoon. Te booba dañoo xamul ne nit ki en tant que ki nekk au cœur de l'état, premier ministre, man li ma def ci xëy ba suba ba ngoon, man suñ moo das moom xam na ko.
Su ci prison waree itam, loolu mën na ko annoncé. Li ma Samba def ak ma Demba loolu xam na ko, rawatina Farba Ngom, kooku information yi da koy am. Parce que poste bi mu nekk ma ko promettre mu am information yi. Léegi nag information yi mu am ci Farba moom en tant que humanisme ci nité, moom président Sonko jàpp na ne kii moom ngelaw lii di ko ëpp sax, ah, injustice la. Heure bu doon na ko fekk te moom ñooy doon ñi nga xam ne ñooy définir la ñuy wax politique de la nation. Politique judiciaire bi sax ñoom ñoo koy définir. Comme ñooy définir politique judiciaire bi, moo xool ki citoyen la boo xam ne devient na alalu Sénégal, kooku mën na anoo Sénégalais ni nangam. Loolu nag la nga ca jànge mooy kooku def na lu ñu ko war a mën a téye. Loolu nga ci jàngat. Waaye comme Diomaye moom benn adversaire la muy Sonko, gis na ne ñi ngi jëm ci local, mu jël ñi nga xam ne ay maire lañ, mu sànga leen, raxas leen ngir libéré leen ñu dem. Libéré na nu mu tuddati Far Mansour Faye, ñu def la ko non-lieu. Loolu xam nga ma xel mënu koo jàpp. Yaa ngi dégg, ñu defal Moustapha Diop, gis nga ko, mboolem fournisseurs yi nga xam ni ñépp tout ñoom la daan fournir ci jamonoy Covid bi, ñoom ñëpp dikk nañ seetal ko ci li mu doon jëflante ak ñoom. Comme mi ngi prison bi, dañ koy bàyyi. Parce que dañ koy bàyyi mooy Louga jëmmi coalition Diomaye, dama gëm ne sax du dem ci élection locale yi. Man loolu gëm naa ko. Dafa du ci dem mukk, duñ ci dem local, Diomaye sax du ci dem di toroxal seen bopp. Waaye nag danañ dooleel ay candidats yoo xam ne maanaam dañuy dem ci sous-région bu ne. Bu ñu gisee ne fi waa PDS ñoo fépp doole, ñoom dañ leen di dooleel ngir ñu gañe ko. Suñu xoolee xam ne fi waa APR ñoo fépp doole, dañ leen di dooleel ngir ñu gañe ko. Suñ gisee ne fii nii koo xam ne non aligné la wala non allié la, dëkk ca dëkk ba te am na relation ak waa dëkk ba, maanaam dañ leen di dooleel ci suuf. Maanaam allié façon système aliénage boobu la ñuy demee ñoom ci local yi. Léegi système aliénage boobu bu jàllee, ñoom ci la ñuy door a nag dajale seen allié, seeni allié officiellement nag, kuy dugg dugg, kuy génn génn. Loolu nag dama gis ne lam bëgg rek leen la mooy réduire exprès, réduire Sonko spécialement, nga xam ne moom dootul doonati ci politique dara. Ci pexe yooyu la nekk, dégg nga. Moo tax suñ bàyyee Farba, buñ bàyyee Tahirou Sarr, dégg nga, bàyyi dig leen danañ ba Farba, procureur daal di intercepté appel. Kon moom bàyyi woon nañ ko, Farba bàyyi woon nañ ko, xam nga. Léegi la ko desoo ci prison ba rek mooy appel bi procureur bi def, parce que procureur moom dafa am droit ku juge bi jox liberté provisoire, moom may nañ ko délai boo xam ne defe naa 48 heures la ñu wax xawma, boo xam ne mën na ci def appel su fekkee ne moom àndu ci. Moom nag appel immédiat la moom. Appel immédiat la, parce que fi ñu ko libéré ba bind libération, moom rapidement ci la dugal appel am. Kon nag day des ci prison bi presque un mois. Un mois boobu nag, procureur bi moom day joxe ay preuves yi tax moom mënoon nañ ko téyaat ci prison bi. Léegi nag su ko joxee juge bi te doyu ko, boolee nag avocat mi dugalaat beneen liberté provisoire, ragal naa dañ koy bàyyi. Wala Farba moom mënee su koo ñàkk a bàyyi, ndax Fuuta dafa am lu fa Diomaye bëgg loo xam ne Farba jàpp na ne moo ko mën a defale, dañ koy bàyyi kooku moom.
Farba ak Diomaye.
Ah waaw, Farba ak, bien sûr, Farba ak Diomaye. Yow Diomaye ak Samba Ndiaye boo ko gisee kay, Farba ak Diomaye mën naa ne normalement. Diomaye ak Hawa Bokar Ly boo ko gisee, Farba ak Diomaye mën naa ne, n'est-ce pas? Diomaye ak Mimi Touré boo ko gisee, Farba ak Diomaye mën naa ne. Dëgg-dëgg Diomaye kat mi ngi ànd ak bokk yoo xam ne maanaam ñoo Farba Ngom benn, ñoo bokk seen lépp, ñoo bokk seen ndey muy Macky Sall, ñoo bokk seen baay muy Macky Sall, amul dara lu ñu wute ci seen biir. Te Diomaye it ñee ko gënal. Maanaam la daanaka ah état bu Sénégal, ñi Macky Sall nommé woon, yow xoolal del seetlu mercredi bu dikkee ay nomination doo ko gis presque, parce que fa gedd. Dégg nga, xam nga ñan la fa bàyyi? Ña Macky Sall tegoon foofu la bàyyi ci service yi, ñoom la bàyyi ci direction yi, ñoom la bàyyi, ñoom la bàyyi, ñoom la bàyyi. Ba ci capital régionaux yi sax. Ñoom ñoo fa wéy di fa nekk. Ñun dañu am information yooyu parce que nit ñi dañuy wax, dañu ko wax. Parce que li tax mu bàyyi leen fa, xam na ni li war ci moom pour mu war ko def mooy mu nommé waa Pastef, te yéene wu ko waa Pastef. Ndax jàpp na ne état du Sénégal moom dafa war a maintenir ko ba 2039.